Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Yéen, lan moo doonoon seen jafe-jafe?
Li doonoon suñu jafe-jafe, man maa ngi tudd Ami Ngom, ñu ngi dëkk Ndaamaatu, bitiku Seex Wàdd, foofa lañ def ceeb bi. Suñ chef de quartier mooy Souley Badiane. Souley Badiane moo fa nekk ak Seex Njaay. Seex Njaay moom daa nelaw, Mor Jóob moo fa nekk. Dégg nga, léegi bi ñu fa indee ceeb ba, bi ñu indee ceeb bi, biñ ñu woowee ñun ñëpp, ñu ne ceeb bi ñëw na, yéen ñi bindu woon ñëw leen. Man Mor Diop moom moo ma bindoon, ñii ñëpp Seex Njaay moo leen bindoon. Délégation bi ëppoon na 40 nit, ñu nga ca buntu magasin ba toog. Dégg nga, ñun ñu jóge fa, ñu ne nañ ñëw fii. Léegi bi ñu demee ñuy joxe ceeb bi, bi ñuy woote, man ba ma demee, maa ngi ñëpp ñu ne ma ne sëñ Mor de, ñun ñëw nañ ci ceeb bi jël si sunu wàll. Mu ne yéen de jarul ngeen di ñëw ndax dañ leen a xotti. Ma ne ko loolu nu mën a demee noonu? Mu ne ñi Seex Njaay bindoon dañ leen a xotti. Ma ne ko Seex Njaay de liggéey bu rafet la doon def ci sunu quartier bi, ëpp na 20 at ak ñun, du lekk bàyyi nu, du def dara wàcc nu. Lii nag Yàllaa ko indi te dee jombut kenn. Ngeen ne ñi àndoon ak moom xotti nañ leen ba duñ am ci ceeb bi, loolu nu mën a demee man jaaxal na ma. Ñu ne yéen daal du ngeen am. Ma ne nu ñuy def? Mu ne du ngeen am. Ma ne Anta Ndiaye, kon nañ leen dem ci Souley Badiane mi nga xam ne mooy chef de quartier bi, ndax délégué de quartier yii fi nekk moom moo leen fi teg. Lu am chef de quartier war na koo yëg. Avant que ñuy def leen, il faut ñu dem ci chef de quartier bi. Ñu daal di jóge foofee nam sore, ñoo dox suñu tànk ba yegg ca kër Souley Badiane. Ñu nuyoo, jàmm sante, toog, ñu indil no café, ñu naan, ñu toog, ñu waxtaan. Mu ne lu doonoon seeni tànk? Ma ne ko yow de sëñ Souley, ñun dañoo jaaxle, moo tax ñu ñëw di la jooy si sunu naqar, ndax man sax Mor Jóob moo ma bindoon, ñii ñëpp ak sama boroom kër mat na 40 nit. Seex Njaay moo leen bindoon, waaye Seex Njaay Yàlla moo ñëw ak ab dogalam, nekkatu fi. Ñu ñëw jël si sunu ceeb, ñu ne yéen xotti nañ leen. Te biñ ne xotti nañ leen sax, buñ nu waxoon wax ju tey sax, waaye dañ ne dem leen, jóg leen fii, xotti nañ leen. Mu doon wax boobu tuuse na sunu xol. Ñu ñëw di la ko jooytu, yow mi chef de quartier bi. Mu ne waaw, loolu Mor Diop ngeen ko war a wax. Ma ne ko wax nañ ko Mor Diop, moo tax dañ ko wax Mor Diop fajuwut, moo tax ñu ñëw ci yow di la ko wax. Mu ne loolu daal kon ngeen dem ci yoon, ndax ñun man sax damaa sonn fi mu ne, damaa demoon barab, damaa sonn, mënumaa tax a di wax. Ma ne ko ñun ay doom aadama lañ, te ci dëkk bi lañ bokk. Ñun liggéey Sëriñ Tuubaa bu jóg ñu ngi ci jumaa ja, bu wootee ñu ngi fa, ñu ngay dagg suñuy carte, ñu ngi dagg suñu Tuubaa ca kanam, ñu ngi fay lempo, ñu ngi dugg su dagg suñu carte asaabu jànnati. Saa yun gàmmoo, saa yun tam xaratee ñi 1500. Kon am nañu droit kaas suñ droit ci dëkk bi, te fii lañ ko mën a jooytoo. Bu ñuy wax fi ñu mën a jooytoo, fi la ñuy dem. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Lu ñuy def rek ci yar ak teggin lañ koy def. Mu ne man daal damaa sonn, dem leen. Looloo naqari na. Ñu toog ba bërki démb bi ñu dem ca Mor Diop. Mor Diop naan yéen da ngeen na ñëwut fi man di wax ak man, bés ba seen ma gis nit ñi te yéen duma leen gis. Ma ne ko yow buñ tolloo ci sa, boo tolloo ci sa kër, boo wootee sama kër ma wuyu la. Kon loolu jarul may ñëw di la fat, ndax ñoo buntu këroo, xam nga ñu, xam nañ la. Du bés bu seen ñu ñëw ci sa kër. Koo xamul moo war di def noonu, waaye ñun xam nañ la, xam nga ñu. Ceeb du tax ñuy def loolu, di jaay dañ gor, dañuy gore ba bañuy dee. Mu sedd waa këram, ñeenti cër dugal na ko këram. Moom Mor Diop ñoo dëkk, ñoo buntu këroo, boo tolloo ci kër mooy délégué de quartier bi. Su lay bajaane ne gannaaw tegu ko ci yoon, kon ngeen dem ci yoon. Ñun xamuñu fenn, amuñu fenn, sëñ Touba lañ am ak waa këram. Kon ñu ñëw fii jooytu ko fi. Tey bi ñu xëyee, bi Mor Diop bi su lay bajaanee dem leen ci yoon, ñun taxul ñu dem ci yoon. Gone yëpp démb dañoo def délégation, ëpp nañ 50 nit, ñoom ñii ñëpp ak ñaa des ca magasin ba, ñu nga ca xaw ca buntu magasin ba, te bu ñu yeexee ay mën naa am. Dégg nga, ñu def délégation, ñëw nañ ba station Kër Baay Laan. Ma ne leen déet, nañ leen dëpp, ndax yoon daa am. Suñ defee ni tëba tëb dem comité rural mbaa wala ñu dem mairie wala ñu dem ci rajo, te demuñu fa ñuy séddalee ba ne leen lu tax binduñu leen, bindu leen nu wax ak ñoom wax gu tey, xëy na kon danañ ñu bind, nañ leen fa dem.
Ñu xëy ñun ñëpp daal di dem fa ñu séddalee ceeb ba, toog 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 toog, fekk nañ fa ñaari policiers yay garde magasin yi. Ñu toog, ñu toog, lii ma la wax moom laa wax ak ñoom. Ñu ne ma li nga wax dëgg la, waaye ñun loolu yore wuñ ko, toogal ba ñi nga xam ne ñoo ko yore ñëw ngeen wax ak ñoom. Ma ne man maa yor seen kàddu, ndax ñun lu sëñ Touba woote rek dañ cay daw ba ngeer, te buñ naree ni ci dëkkam bii di def lu ñaaw mbaa ñuy woote fi lu ñaaw rek, Yàlla nañ ko wute. Luñ def rek ci ngor ak diine ak ab yar lañ koy defee. Biñ toogee toog, gone yëpp ñëw fekk si noonu, la fa nekk ci nit ëpp na 40 nit, mbooloo maa nga fa toog. Ba ma waxee noonu policier bi, bañ toogee góor ñi ñëw, góor ñi ñëw nañ, ñu toog toog ba mu yàgg, policier bi woote ba mu yàgg, mu dem ca génn góor ga toog fee ne ko nee ñu duñ ñëw. Bi mu ko nee nee ñu duñ ñëw, ñu toog tuuti, oto police bi ñëw daal di sëf policier ya dem. Ñu ne nee ñu dañuy jël si ceeb bi, nee ñu dañuy sëf ceeb ba yóbbu. Góor ñaa nga fa toog na nee ñu ceeb ba buñ ko sëfee bakkan dana tëdd, balaa bakkan na tëdd ci dëkkab Sëriñ Tuubaa bii ndax ceeb dana ñëw jooytu ko fi ñu ko war a jooytoo, ndax bu bëgguñu ñu jàpp suñ góor ñi di leen tëj ak suñ gone yi di leen tëj, ndax amuñu doole, amuñu dara. Bu ñu amoon doole duñ jooy ab ceeb. Fii lañ ko war a jooytoo, ñu ngi koy jooytu. Nit ñaa nga fa magasin ba, lu ngeen nu mën a jàppale ngeen jàppale nu ko balaa aya am. Góor ñaa nga fa nee ñu ceeb bi du dem mbaa bakkan dana tëdd. Lii moo doonoon suñuy tànk, ngeen baal nu àq. Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér.
Yéen daal avant ceeb bi ñëw bindoon nañ leen.
Waaw.
Ceeb bi ñëwee ñu ne seen tur dañ koo xool.
Waaw, Cheikh Ndiaye mi ñu bindoon, Yàlla da ko weddi, daa nelaw. Kooka bu fa newoon, wóor na sëñ Fallu xibla bii may du lekk wacc kenn, mës ta lekk wacc kenn. Bu dara amee, Cheikh Ndiaye da koy séddale ba këram dara du fa dugg. Waaye yow ngay séddale jox sa kër nga des ko fa ceeb bam doy ak la fay def, say dëkkandoo toog. Ñaaw na, metti na. Bu ànd nag wax ju neex sax du ñu naqari ñun ay dëkkam, ndax loo warta am lu la Yàlla boolewul doo ca am. Ndax nit ku ne biiram la cay dem Yàllaa ko koy jox. Buy xare na xareel biir bàmmeelam, suñ biir yi da ciy dem Yàllaa na koy jox, te bam na koy jox. Man maa ngi nii ci sama 62 at. Toroxuma sama moroom yi toroxu, ñu ngi dund dund gu wér di jaamu Yàlla bu baax te lekkuñu ceebu nguur. Kon lii bu amee day lu Yàlla andi, waaye waruñu ci ñaawoo ba histoire bu rëy nar a am ci suñ ndaamaatu gi. Metti nañu lool, moo tax ñu dugg ci oto yi ñëw wàcc fii. Lu ngeen mën nag ñu ngi koy ñaan ci ndimbal, ngeen jàppale nu balaa ay am ci te suñ gox bee. Na ko ñëpp yëg, ku ko war a yëg rek na ko yëg. Ñu ngi koy wax sëñ Bass Abdou Khadre, ah président bi Abdou Lahad Ka, ñu ngi koy wax Macky Sall, ñu ngi koy wax ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Bàyyiwun kenn ku nu mën a jàppale ñu jàppale nu. Sonn nañu, tàyyi nañu, waaw, dox nañ, sonn nañ, tàyyi nañ. Jërëjëf jëf, baal leen nu ak.
Waaw.
Salaamaaleykum, man la Awa Ndiaye, dëkk Touba Ndaamaatu. Wax dëgg Yàlla dañoo ngi nii, man de wéruma, waaye wax dëgg Yàlla kër ga maa fay mag, moo tax ma jóg, ndax lu ma fa mu lijjantiwu du sotti. Si fajar ba léegi ndékki defuma ko, maa ngi nii si fajar ba léegi ñu ngi toog. Waaw, ñu dimbale ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Xiifun nag, rafle wuñu, maruñu, ndax ku ne saay boo xëyee yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Waaye nag gannaaw dëkk Sëriñ Touba bi, borom dëkk bi yërmande la fi dawal, ñu yërëm ñu te jox ñu ko. Suñu borom yi kër amuñu doole. Waaw, ñun jigéen ñi moo tax ñu takk suñu ndigg pour bugg leen a dimbale. Gannaaw li na dañ koo joxe, nañ ñu ko jox. Ñu nga noonu nag, la fa nekk ëpp na 50 nit la fa des. Ñun ñëpp mënuñoo bàbbandoo ànd, moo tax ñun ñii ñu ànd, ña sa des toog. Ñu nga fa toog nag, xale yu góor yaa nga fa toog takk seeni ndigg. Neen nag moom ceeb ba du dem, neen dañuy yóbbu ceeb ba, te la fa des mën na 200 saako, ñu tëj ko fa ne duñ ko jox nit ñi ak saaboo ki diw. Waaw, te dinañ ko yóbbu nag, boo leen si waxul dinañ ko yóbbu, te bu boobaa seeni soxla lañ koy fajee, ne joxe nañ ko te joxewuñu dara. Ñu ngi ñaan nag ngeen dimbale ñu, wasalaam. Waaw, bindoon nañu si Cheikh Ndiaye, Baye Cheikh Ndiaye moom fa lañ ñu bindoon, ñun ñii, ñun ñëpp lañ bindoon. Waaw, waaye kooku dafa dëddu àddina moo tax. Waaye ña koy jiite jiite wuñu yoon, ña koy jiite jiite wuñu yoon. Li seeni waa kër la ñu lijjante, lijjante wuñ ñu. Te ñun lemp bu jotee lépp la ñuy fay, waaye lijjante wuñ ñu tey, lijjante ñu ëllëg, seen bopp la ñu lijjante. Li tax nag ñu sos suñu daal lii jógee naaj bu tàng bi dox ba fii, xaman du caaxaan, bu doon caaxaan dong ak i tappale duñu buuse mètre di fi ñëw ba fii. Ñu ngi ñaan nag ngeen dimbale ñu, loolu ñu mën a dimbalee ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen dimbale ñu wax dëgg Yàlla. Waaw, wasalaam.
Sous-préfecture bi ngeen romb